Salaam salaam guys, dal leen ak jaam ci Tëjax bi show sur la Conscience TV 45. Moo ngi cool lépp falaaw, j'espère. Waaw, comme ni ngeen ko xamee, game bi temps yi moom dafa rëb, new generation bi dem ci ak seeni clash, yaa ma gën a xam, son yi di génn de gauche à droite. Tey nag ñu bëgg a ñëw def benn taxaw seetlu, benn analyse, décortiquer leen kii nga xamante ni bi moom mujjee génne ci new generation bi, muy Authentique Zeus, borom Salten, borom Welcome to Mbëbës. Waaw, moom nag même bu dee match bi amical la, moom daf ko ñëw dëggal, ñëw dal ci kaw gaay bu baax a baax a baax. Ñu mën a tuddee sax premier couplet wam Saltel 5, deuxième couplet wam nag ñëw rek nekk règlement de compte ak bes. Léegi nag bàyyi leen ñu dem ci décortiquer bi ngeen déglu.
Yee kaw ñuy koy wàcce, laaj leen fuñ may aaje. Des day ñuuse maame nel sa yuuke rep zaake. Bitch nga doo fekk en fait, mais dangay pousse day quand même. Taa dee kuy boy kantes, xanaa dang leen téléchargé.
Waaw, Authentique d'entrée ci refrain am rek dafa ñëw saignant, ñëw indi benn violence bu amul fenn. Su koy wax da ngay dégg mu day mel ni lu koy waxee kaañoo wala insouciance, mais violence lay waxee. Soo xoolee li muy wax, teneuru mooy nga xamante ni bii sa waay mooy loolu, parce que mi ngi commencé naan yéeg kaw ñu lay wàccee, laaj leen fu ñu lay àjjee, yokku ci Zeus day ñuusee quand même. Donc il est venu pour faire du sale, il est venu pour faire mal. Te ci kanam di nga ko xam, parce que am na benn mesure wala ñaar yoo xamante ni bi day ne taadee kuy boy kantes, xanaa dañ leen di télécharger. Foofu mi ngi fay wax ak BMJ, parce que BMJ moo ne ci positif, moi je porte mes couilles, te pourtant taxé na BMJ de góor jigéen, parce que nee na ko moom xameewu ko ak kuy. Tey su ngeen soo jëndoon tey sa téléphone sax, nga xool par exemple téléphone bi day wàcc ak ay application yoo xamante ni mooy application par défaut. Mu ne BMJ xanaa dafa télécharger ay couilles. Donc ce qui veut dire que BMJ bi muy ñëw indaalewu ko, donc su ko télécharger mooy loolu. Ñu avancé ba ci kanam, dégg ko mu ne lu tax ñi lay clashé doon say portrait craché. Après mu tontu boppam ne maay seen papa ankay, seen moom fii lay ñëw écarté. Ñu tef taxaw seetlu, nee na lu tax ñi lay clashé doon say portrait craché. Foofu lan la bëgg a wax? Dafa bëgg a wax gars yi en fait, wala boo yi nga xamante ni bii new generation bi koy clashé yëpp, ci moom la ñuy roy quoi, c'est-à-dire moom mooy seen référence. Moom day gis sax, day gis boppam si ñoom, day toog nii booy suñuy rab mu wóor ko ni ñii nii ci moom la ñuy pomper. Foofu loolu la fa bëgg a wax. Après nag mu tontu boppam mu ne c'est parce que moom mooy seen papa, moom mooy seen référence, mooy loolu. Léegi nag dafa ne seen moom fii lay ñëw écarté. Foofu dafa ñaan ñu toog tuuti, jël suñu temps expliquer ko. Seen moom bi fan lay wax? Seen yaay par exemple. Ñun ñëpp xam nañ ni Reptile c'est la maison mère. Reptile moo tax gars yi xam BMJ, Samba Peuzzi, Dizzy Kha, yaa ma gën a xam quoi. Te fan yi ak bes jege na fu lool Reptile. Waa Reptile jéem nañu enrôler kii nga xamante ni bi mooy Authentique Zeus plusieurs fois, mais dafa bañ ni du signer Reptile. Léegi nag Reptile ngay jàppee la maison mère, Reptile ngay jàppee yaay bi, ñëw na neexal ba sonn, joxe na lépp, moo tax mu naan écarté. Ñu continuer. Léegi nag ñëw nañ ci premier couplet bi proprement dit, muy commencé naan grossiste fi nga koy sàccee, ñi siisu formé cartel, sama daanu buñ ko nammee naa ko tegaat ci seen làmmiñ. Lan la bëgg a wax foofu? Nee na grossiste fi nga koy sàccee, nee na booy ñoom fi ñuy demee di pomper flow wala di pomper beat, moom grossiste la fa, c'est-à-dire que moom il a du potentiel, il a un énorme potentiel ba nga xamante ni bi il n'a pas besoin d'aller puiser ailleurs. Loolu la fa bëgg a wax, soxlawul dem fenn. Léegi nag nee na ñi siisu, ñi nga xamante ni bi dañ koy contre, dañ koy xeex, former cartel mi, maanaam former seen benn groupe, seen benn lobby, ni dañ koy daaneel. Léegi nag mu ne moom nag daanu wam boobu noonu, su ko booy yi nammee, su ko gaa yi nammee, moom dina ko tegaat ci seen làmmiñ. Foofu dafa saal, parce que image mën nga am deux images. Premièrement mooy dina ko teg ci seen làmmiñ, mi ngi mel ni kuy def rapport, parce que ci champ lexical boobu noonu la nekk. Lan la ñuy teg ci làmmiñ sooy def rapport? Yaa ma gën a xam, bugguma ci egg. Xam nga parfois gars yi jël Ablaye Ndiaye, xam nga sexal ko, yaa ma gën a xam. Bu ma dugg ci domaine yooyu quoi, maa ngi tuub nag tey jégalu bu baax a baax a baax. Mais tamit mën nga ko déggee feneen. Nee na naa ko teg ci seen làmmiñ mooy lan? Képp koo xamante ne bi yaa ngi xaar wala yaa ngi lëj mbët daanu Authentique Zeus, danga koy wax rek ci làmmiñ kese lay yem, du yem feneen. Teg ci nag enchaînement bu phénoménal. Nee na lalli loolal, defar lal bi, laal la te doo gis sama yaramu neen. Non, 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 est-ce que yéen a ngi dégg booy bi? Nee na lalli loolal mooy maanaam lépp lu gaa yi teg moom dina ko teggi, loo bax moom dina ko ñeer. Xam nga defar lal bi dina ko ñeer ba pare teg moom système am, laal la.
Te doo gis sama yaramu neen. Mooy maanaam day yomb ci moom, dina la def lu mu lay def te du jar sax muy sonal boppam, day yomb. Parce que tey mi ngi mel ni ñaari xale yuy xeex, kenn ki sañse quoi, ki sañse gi noonu benn wër na ko ni moo mën, du fa nekk naan day summeeku, parce que wër na ko ni kii nii du warul muy sonal boppam, da koy ñëw deux temps trois mouvement mu teg ko. Zeus nag loolu la nekk di wax. Surtout ci ginnaaw loolu Zeus ñëw ne fii la lépp, fii lépp a tolloo yéen comme Adidas. Foofu nag mi ngi wax ak waa Reptile label bi, parce que su ngeen xoolee Reptile dafa am benn genre hiérarchie. Leader bi Dip Doundou Guiss la, ensuite lieutenant am direct Samba Peuzzi, ensuite BMJ, ainsi de suite, noonu lay demee. Moom nag mi ngi leen di ne def musique ñoom ñëpp a tolloo, amul leader, amul sous-fifre, ñëpp a yem, ñëpp a tolloo au même pied d'égalité. Alors que waa Reptile nag comme marque Adidas, su ngeen xoolee trait trois traits Adidas yi day ëppante quoi, day am bu gën a gudd bi ci topp ak bu gën a ndaw. Loolu lay wax waa Reptile foofu. Mu teg ci door la dal match amical, mooy même bu dee sax match amical la, Zeus dafa tàng ba tey, ba tey mi ngi ci champ lexical ku soxor. Xam nga jékki-jékki ne authentique Zeus la Alaaji As, c'est-à-dire que moom fi mu toll nii religion la, moom dem na à la Mecque ba ñëw quoi. Waa ji fi mu toll nii alaaji nga ko war a woowee, mu ne Alaaji As. Léegi nag ci la attaque Reptile bi bokk di gën a ñëw ci mesures yi nii di ñëw, parce que mi ngi dem naan fokk sa prési, fokk sànni carte, fokk sa gaa yi lundi ba dimanche. Kan moo fi way président FIFA? Jarul ma fi nekk di sonal sama bopp. Kon fokk sa président, xam nga kan lay wax ak? Mi ngi wax ak BMJ, ne ko fokk sa président. Kan mooy président wu BMJ? C'est Dip Doundou Guiss. Mu ne fokk sànni carte, fokk képp ku nangu ni Dip mooy président, parce que moom nanguwu ko, yéen a ma gën a naw. Après mu ne foog sa gars yi lundi ba dimanche. Foofu tamit dafay laaj ñu toog tuuti jël suñu temps, parce que foog sa gars yi lundi ba dimanche waxu ko de manière anodine. De lundi à dimanche 7 jours la. Xool leen bu baax label bii di Reptyle Music, su fekkee moom mi ngi wax ak BMJ, ñaata ñoo des ci ginnaawam? Cinq la, ak benn gayan bi nga xamante ni bii tey ñëw na jege si label bi tuuti, muy ak bes yaa ma gën a xam. Léegi nag soo boolee le tout, sept ngay mujj am. Di nga am Dip, Samba, BMJ, Dizzy Ha, Kenny Z, Dope Boy. Soo boolee le tout kon sept la, mooy lundi ba dimanche, parce que ak bes moo koy def sept. Waxuñ ni ñi ñu lim rek ñoo nekk Reptile, mais ñoom ñoo ci gën a fës, ñoom ñoo ci gën a siiw. Xam nga li ma la wax? Te ñoom ñëpp presque, à part sauf Dip, ñoom ñëpp 221 moo leen fësal quoi, moo leen mettre au devant de la scène. Mu indi loolu. Léegi nag moom fi muy démarqué wuwee de Matadi mooy mesure yii di ñëw, parce que Matadi su ngeen dégluwee ci son moom dafa ne ping pong la rek, lu ñëwaat day dellu. Authentique nag nekkul ci logique boobu, parce que mi ngi rokki min rokkaani. Xam nga loolu mooy, xam nga gars yi dañaa tàmm di wax rokki mi rokka, mooy jox ma ma jox, wala xam nga da ngay def ma def. Moom nag dafa ne rokki min rokkaani, mooy jox ma man duma la jox. Mi ngi mel ni rek genre addu kalpe. Loolu ñu dem mu teg ci roof du roppi dugal bopp rocci làmmiñ, ratatati ratatata rafal laa ci raket raji raji taxaw rak ci rab bi, maay relève bi, man la Ansu Fati. Waaw, moom nag champ lexical boobu noonu wala thème boobu daf ko yàgg wax. Moom yàgg na ne moom mooy relève bi. Xam nga yàgg na wax BMJ yow relève nga, relève bu manqué R, mooy élève nga en fait. Loolu la yàgg wax, loolu la yàgg revendiquer. Léegi nag ci son bi mi ngi continuer naan tulli ba ñuy laajte an sa taat yi, amul ragal, duma xaar di xaddi résultat bi. Donc mi ngi joxe rendez-vous foofu noonu, mi ngi bëgg a wax ni relève bi muy ñoddi ñëpp di ko ko bañal, wala nouvelle génération bi di ko ko bañal, fi léegi ay at dina leer, fi léegi ay at évolution bi dina wone kan mooy kan ak kan mooy lan. Premier couplet bi nag dee na. Léegi ñu ñëw ci deuxième couplet bi nga xamante ne bi ak bes la nekk di wax ak.
Taade kuy boy kantes xanaa dang leen ay sadik si son ëpp classique jikool poobar gi dose wala kaani ci bool gàlle studio ko ci cabine ci óol loo man ci moom kepal sa gat gi xool doré mi fa sol amoo niveau, amul négocier amoo niveau, képp ku juboo ak samay rivaux ma këlam ti koo la kalas di koof bala ci combat du yàgg booy jiko si kopaat sama jiko kalash ma dang koy xalaat di jooy dang ma bëggoon laal fanaan ci kooy ku fi yëngal te faro ci moom dangay supporter combat si ko liggéey bi man la talent bi got dus la manita classico. Liggéey bi man la talent bi got dus la manita classico.
Fii nag mi ngi commencé ak sadik ci son ëpp classique jikool poobar ci dose wala kaani ci bool. Mooy loolu, foofu daf la bëgg a wax ni moom dafa tàng, dafa xaat, qu'il a de la qualité, qu'il est talentueux. Boppam nag lay wax foofu, moom boppam lay wax quoi. Moo tax mu ne poobar ci bool day poobar ci dose wala kaani ci bool day saf te kenn du ko ñeme. La plupart du temps ñi koy ñeme laal day néew quoi.
Mooy loolu. Ñu continuer. Mu jékki-jékki ne loo mën ci moom, mu ngi koy laaj Akbess, c'est-à-dire lan nga mën ci moom, lan la Akbess mën ci Authentique Zeus, mooy problème bi, mooy question bi mu koy laaj, parce que ci seen son Akbess ak BMJ, Akbess mi ngi ne ay mëkk doom la mënul Authentique. Mooy loolu moo tax plutôt Authentique ñëwee ni mu ñëwee. Xam nga, nee na ko nag keppal sa gat bi toog di xool not Akbess toog seetaan lii ñëw. Nee na ko do ré mi fa sol amoo niveau. Do ré mi fa sol nag ay note musique la, mooy note musique yi am, yenn ci note musique yi am. Mu teg ci amul négocier à mon niveau, képp ku juboo ak samay rivaux ma këlamtikoo la Kalachnikov. Jarul ñu ci rey sunu bopp. Boobu yaakaar naa firi na boppam quoi, expliqué na boppam. Képp ku juboo ak ay noonam moom dina la këlëptikoo, mooy l'ami de mon ennemi est mon ennemi. Mooy loolu kese la mën a la fa bëgg a wax quoi, te moom du ci négocier, amul négocier ci niveau am. Loolu la indi foofu noonu. Léegi nag mu ne Balla ci combat du yàgg booy, yaa ma gën a xam, classe ma danga koy xalaat di jooy. Mooy loolu quoi. Mi ngi mel ni tey ñu ne la Balla Gaye nga war a bëre, nga war a dem signature contrat ak Balla Gaye 2. Ñun ñëpp xam nañ ne Balla Gaye moom mun nga ko bañal lu nekk, mais signature contrat daf ko mën. Authentique Zeus nag noonu la mel ci clash. Mu tegal ci Akbess danga ma bëggoon laal fanaan ci duma ko àggali. Non, bu dee Akbess ci loolu la fanaan moom, comme ba instant bii nii mi ngi koy libido, moom mi ngi koy sentir nice cool. Mu tegal ko ci ku fi yëngal te faroo ci moom da ngay supporter rek taba sigo. Mooy loolu. Xam nga Akbess daa bëgg di rap di wax ay waxu drogue, affaire yooyu noonu, mais nee na képp kuy yëngal te faroo ci côté moom, ci côté Authentique, sincèrement yow doo bandi quoi. Dope wala drogue bi wala xóot bi Akbess di woote nekku ci moom, day tàng tàngulu rek te tàngul quoi. Loolu la fa bëgg a wax. Li mu jeexalee nag dafa ma neex man personnellement. Nee na liggéey bi man la, talent bi God, Zeus la manita classico. C'est-à-dire que moom réussite bi yëpp moom job bi moom la, mais talent bi ñëpp bu ko ñëpp seedeel Yàlla la. C'est-à-dire nit mënu ci dara, danga koy nangu rek mbaa nga def leen nga defi leneen. Voilà guys, wax leen ma en commentaire seen xalaat. Bu dee analyse bi aussi jàpp ngeen di nice woon na, ngeen abonné wu bu baax a baax a baax. Ba beneen incha Allah, peace.